Sénégal en 1987 acquérir fa expérience, donte metti woon na, mais ñëw na di ñu ko baaxee, te ñun sax ñu ngi ciy profito, yéen tamit yéen a ngi ciy profito. Loolu la ñu bëgg ngeen def retour, ñëw seen réew, profito ci xam-xam bi ngeen jëlee ca bitim réew. Khady Niang moo nekk suñu ginnaaw, mu ngi toog ak suñu xarit bi toog di xalamkat bu mag. Khady Niang, ñu ngi lay nuyu. Barki Dembo Ndiaye bi nga ñëwee toog, dañoo teel a jeexal Yeewu Leen, moo taxoon tey nga ni faaw rek nga dellu si pour bégal ñu. Ñu ngi lay nuyu waat, ah, ñu ngi lay nuyu waat, di am mbégte nga ñëw ci Yeewu Leen bi. Defe naa buñ dee wax baat bu neex, yaa tax ñu koy wax, buñ dee wax way ngéwél, yaa tax ñu koy wax. La preuve, way bi nga mujjee génnee jagleel ko réew mi, tuddee ko jàmmi réew mi, toj na Sénégal. Mais tey daal da nga ñëw pour àndandoo ak suñu xaritu sénégalais yi pour wax leen ni yaa ngi fi.
Waaw Pape, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di nuyu waa TFM yëpp yëpp yëpp, di nuyu rajo bi, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan ci ñëw bi ma ñëwaat TFM tey.
Waaw.
Di ci bëgg lool boobu ba léegi nag nelawaatuma.
Waaw, nelawaatoo ba Ba nga yeewoo keroog ba tey.
Ba léegi. Ba léegi nelawaatuma.
Alors dama bëgg ñu may ñu tuuti ci vidéo, bu fekkee Mao Cissé am nga ko, ñu mën koo seetaan quand même, bëggee ci ak ki nga xamee ni moo di Khady Niang.
Man de maa lay woo, di la tàllal sama loxo. Man de maa lay woo, di la tàllal sama loxo. Man de dinaa tàllal sama loxo. Bul ma dandu, bul ma nëbbutoo, bul ma tànqam wooy chéri. Gaawal nga xool ma ngir ñu lëngoo. Xol seetul nawle bi bëgg du tàggoo, xol yaawul la jaraatal.
Mbëggeel sax dafa amul prix te kenn du ko waxtaane. Ah, ba noppi itam mooy capitaine borom, fu mu la fekk dégg naa daf lay maaj loo. Ba noppi itam xam naa bu nekkoon être humain, xaw ma buy wàcc ci réew mi gaal lay jël wala oto, waaye gëm naa ni bu yegsee ci réew mi dina am ñu bëri ñu koy dóor, ndax ñi mu tooñ bëri na. Bu ngeen àndee ak man ci li ma wax, fetasu leen may xool.
Est-ce que Oustaz Pape Cheikh.
Aminata àndoo ci fetasul. Mbëggeel nag, non, damay bàyyi ba suba ma def débat. Khady, kontaan nañu. Sa album bi génn, nit ñi commencé di ko découvrir. Keroog wax nañu ko, jaar nga ci Père Ouza, jaar itam ci ay formation yu bëri, waaye nag nga génnee album boo xam ni ni ñu ko toggee dëgg-dëgg. Man damay bëgg xam lan mooy secret bi, parce que way boo ci déglu rek xam ni liggéey ba rafet na, ba noppi way dafa ëmb histoire.
Waaw Pape, liggéey bi moom dama cee ànd ak ñu baax rek, ñu jàppale ma te yàlla rek tax, parce que Papis Ndiaye laa ko àndal, mu jàpp ci nag, jàpp ci bu baax, ak gars yi musiciens yi, xam nga rek ñoom ndeysaan dañoo baax, ay ñoom Jano, ñoom Abdourahmane, ñoom Gilles, ñoom ñëpp daal jàpp ci.
Gars yi professionnels.
Waaw, gis nga, ñu ñëw jàpp ci ak yéene ak seen xolu yërmande, ak xam ne man seen jigéen laa, xale laa, te damay door te mënaguma dara. Dañuy jàng rek. Chaque jour boo ñëwee dañ lay jubbanti ni la defee nii, waxal nii, ba affaire yëpp daal génn, yàlla def mu nice di waaw.
Dañu lay bàyyi nga woyal ñu léegi.
Waaw, kon ñu dem ci galayaabe rek.
Ay te ñu galayaabe ko ci ngeen di xam ni moom du moderne bu la traditionnel nga kontaan.
Ñu dem ci yaddaake rek.
Preuve bi la ñuy wane léegi. Baroo ngi xalam moom nag li ma jaaxal ci moom du indi benn xalam, ñaari xalam lay indee ndaw. Man nag damaa mësul gis ab xalamkat bu yore ñaar, mais comme nee nga yaay Jimi Hendrix su xalamkat yi.
Ndeysaan. Waaw, parce que Baro moom yéen a ko formé moo tax. Xam nga TFM la bokk moo tax.
Tubaarkàlla Baro moom kay ay buumu xalamam dafay tooy xepp. Ah ay ca Baro demal ak Khady ñu galayaabe ko rek, bégal ci mag ñi ñuy seetaan ca subaak léegi.
Ndeysaan. Yaddaake fariyo yaddaake fu ma yet loo di la waxtaane doo fa ñaaw.
Faria Daake nag xale bu ci amul ay nopp gar mi du ko mën a dégg. Ay coowil foofu.
Fariyo yaddaake fari yaddaake fu ma yet loo di la waxtaane doo fa ñaaw.
Yadaake gi nag boo belee ni Bijou Njaay ah doo ko mën a dégg.
Ndeysaan. Fariyo ñaala gayit naa ko dandale. Pape Cheikh, Pape Cheikh Diallo.
Boo woowee way ku baax.
Jom day dara jay baay fu la ki la yar lay doon soo ko dégalee.
Ndeysaan
Man way naa la, man damay joor fu ma yet loo di la waxtaane doo faj ñaaw.
yaa yey ndeysaan waaw waaw.
Ey Boubacar,
Boo ko woowee way ku rapide.
Boubacar Ndour bàyyi Philippe Ndour lay woo.
Waaw
Ndey soxnaay sa yaay, ilimaanay sa baay, bàyyi Philippe Ndour. Góoru Ngoné Ndour lay woo. Bu ba ñetti wuti xam-xam Ndour danaa wuti xam-xam.
dëgg la
Dellu si di xamal sayit nawle ku bëgg réewam yow lay mel.
dëgg loolu.
Jom ngay darajay baay fu lakk la yar lay doon. Buuba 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 buuba.
Bu la joxee ñoo koy bokk, kenn gënu koo gaaw nduur.
Waaw.
Ablaye Daaro Mbaar, Maajoor Daaro Mbaar, Sidi Binta maamam Dooro Bela.
Maaray sab maam maa jërërëb maaray sab maam nday soxnaay sa yaay.
Ewa wala sourire bi bu ba waaye ale bu
Yuusu nga bokkal yaay, Yuusu Nduur nga bokkal yaay, nday soxnaay seet yaay. Yuusu sama xaritu xarit la, Alif Ruuj Njaay lan ko du tambu saanu rey maamam, mbaakan tamburi ña bay maamam, biirayam ma jigéen ndaway maamam.
ndeysaan ndeysaan.
Fayata man fu ma yet loo di la waxtaane doo fi TFM laay way.
Loo di la waxtaane doo fa ñaaw. Danga ko sañ a bañ a woy.
Ñoom dañu yeewu di yeete ci bépp fànn bu mu ci mënti doon, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku fi jaar yeewu nga. Sama yaay ji lay way, Ajaratu Anta Mbay, yaay Amadi lay way, sama yaay ji lay way, madam Njaay, yaay Ablaay lay bëgg a way, ma nga néegi sama yaay jaay ko may, yaay Amadou lay way, yaay Abdou Njaay, Alaaji Ibrahima baayam waaye sama baay yaay.
Jërëjëf jërëjëf Khady.
Defe naa lii neex na, yëngal na ñëpp, ah, parce que as waa que bàyyiwuloo benn yoon sa cosaan. Gis nga xalam gi ni muy demee, nga dem ci Faria Daake.
Dëgg la, Pape.
Xam naa ni ko la yóbbu ci Galayaabe sax nga woyal ko, te loolu am na solo. Ñàkk bàyyi sa cosaan moom bëgg nañu ko ci suñu ay artistes, te loolu dal na la.
Dëgg la.
Mu mel ni dafa am lu lay woyaloo, xanaa sa maama ne ci yow.
Waaw, gis nga, ndax Moussa Fatim Gueye maay mooy sama maam.
Waaw.
Moom moo daan woyal Damel. Kon dama bëgg su fekkee ñun ay ndaw lan. Dëgg la, nekk ci Yàlla nattu ñu nekk ci lii. Bëgg ko. Te am na ñu mel ni yéen ak Buuba diñ ci tette, diñ ci jàppale. Kon fu ñu ci mënti egg tamit, bu ñu fàtte suñu ginnaaw.
Dëgg la, muy cosaan.
Bu ñu fàtte cosaan.
Te dafa am solo.
Te dama daan def fu ma àgg, xam nga man damaa xaw a raciste nag.
Waaw.
Comme Kajoor Kajoor laa, dama daan ñu nuyoo sax ñaali baj naa.
Waaw waaw.
Ndax xam nga ci dara.
Ndax la Wallaay wallaay, kontaan nañu.
Ndax foo nekk fekk naa la.
Da ngay toog ak ñun ndax nañu wax ci album bi dans quelques minutes, mais en attendant dañuy dem ci li ñu tuddee yi def buzz actuellement ci internet, comme ni ñu koy defee chaque jeudi. Mais balaa boobu, jarul jël say bagages di préparer wax nga def noonu tenue de wala taxawaay de guerre.
Delluwaat.
Dañuy jël benn appel juste, ñu may ko xaalis wala xaru tabaski, ñu doog a wax ci yooyu di def buzz actuellement ci internet. Allo, allo.
Allô.
Allo.
Allô.
Kooku?
Bonjour.
Bonjour.
Ça va?
Bien.